Dale na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu ko lànkalee bañ koo jox ay fiches parrainage, ay avocat ma dañoo kalaame ji woon fa mbaxana doone benn, maanaam ca kanamu Cour suprême. Cour suprême tey ji la ci yéy di yàbbi, maanaam tey ji la ñu koy atte. Yéen kaay gi di Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu avocat Ousmane Sonko bii di maître Juan Branco, moom nag daan nay bind Antoine Diome. Li mu bëggoon mooy ñëw ci Ndakaaru ngir fekk li nga xam ne mooy boobale atte. Yéen kaay gi di L'Essentiel xëy wax ci njiitu réew mi di président Macky Sall ak lan lay xaar ci lu jëm ci wàllum remaniement bi. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor bi ci xët mu njëkk ba ñu fekk fa Mame Birame Wathie di tas ko du xabaar, nee na élection présidentielle 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, Amadou Ba amul ab dayo boo xam ne dina gagné élection yi. Yéen kay gi di Exclusif ñu fekk fa Abdoulaye Khouma mi nga xam ne moo jiite mouvement Doomu Kaolack, nee na Amadou Ba njombe la, Amadou Ba catastrophe la. Moom Abdoulaye Khouma ñu fekkaat ko ci biir journal bi de Le Peuple Quotidien, nee na parrainé Amadou Ba mooy na saxal république, ndax nee na Amadou Ba màggatum fonctionnaire de l'administration la boo xam ne bëri na scandale yoo xam ne tudd nañ ko sa, te nee na fal Amadou Ba ci réew mi maanaam mooy jëmbat fi wàllum impunité, wàllum deal ak wàllum séddoo li nga xam ne mooy sunu ressources naturelles yi. Abdoulaye Khouma ne jamono ji jot na ngir nag réew mi ñu dénk ko ndaw ñi. Wàllum émigration clandestine bi, Barça wala Barsaq gi ma ngi mel ni tuleeg màlle, te amul benn proposition boo xam ne Amadou Ba def na ko si. Moo tax moom Abdoulaye Khouma mi jiite mouvement Doomu Kaolack nee na parrainé Amadou Ba mooy encouragé lu jëm ci wàllum immigration clandestine la. Ay kàddoom la, ma ngi ci biir journal bi de Le Peuple Quotidien ak Exclusif. Yéen kay gi di Sud Quotidien ñu xëy fekk fa Mame Boye Diao. Mame Boye Diao nee na am ay ambition du délit, waaye tamit am ay ambition du crime. Moom Mame Boye Diao nee na dogal bi nga xam ne jël na ko, lu ko ci mën a fekk dina ko assumer, dina ko nangu ne ay conséquences. Yéen kay gi di Le Regard xëy duñu xibaar naa ñu njiitu réew mi di président Macky Sall jamono ji ma ngi njaay cekke, ma ngi rogo jeeru ñi nga xam ne ñooy chef de village yi, ndax recevoir na association bi nga xam ne moo ëmb chef de village yu Sénégal. Njiitu réew mi di président Macky Sall, bureau chef de village yi may na leen lu toll ci 16 ci oto, jox na leen tamit ay carte professionnelle. Yéen kay gi de Libération, L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Aliou Sané bu Y'en a marre teg nañu ko loxo, jël nañu ko, yóbbu nañu ko ci kasu bi. Journal bi xëy di ñu nettali mbir mi lan moo ko waral ak nan la demee, ndax ay weer ci ginnaaw bi Aliou Sané am ñu mu àndal dem cité kër góor gi doon seet Ousmane Sonko, ci la ñu ko tegoon loxo. Waaye nag bu ñu ko yóbboo, juge d'instruction bi daf ko mayoon liberté provisoire, daal di koy placé contrôle judiciaire. Loole nag procureur àndu ci woon. Loole moo tax procureur defoon appel ci kanamu chambre d'accusation tribunal bu Ndakaaru. Chambre d'accusation bi nag, ginnaaw bi mu lëmbatee mbir mi daal di koy càmbara, dafa jox dëgg ki nga xam ne mooy procureur, ndax procureur moom àndutoon ci ñu may Aliou Sané ab liberté provisoire. Bëgg-bëgg procureur boobee, chambre d'accusation daf ko see daal di fekk si. Moo tax chambre d'accusation bi dafa annulé dogal bi nga xam ne juge d'instruction bi jëloon na ko. Loole moo tax moom Aliou Sané démb ñu teg ko loxo, yóbbu nañu ko ca kaso ba. Yéen kay gi di Les Échos, waa Forum Civil ñoom Birahim Seck wax nañu ci réew mi ak tolluwaayu réew mi. Nee nañu liberté yi jamono ji gis nañ ne dafa daal di deltu ginnaaw lu jëm ci wàllum crime yi, ay njombe yoo xam ne dafay am ci réew mi te duñu joxar baraamu tuuma na kenn la. Enquête yi dafay faral di yeex, maanaam lu jëm ci wàllum tëj gi tamit gis nañ ne am na ñu ñuy seppi di leen dugal ci kasu bi, ñi si des seen ginnaaw bandanga. Lu jëm ci wàllum ndaw ñi nga xam ne jamono ji ak troxtaange moo leen dàpp, loole tamit waa Forum Civil wax nañu ci. Waaye tamit wax nañu ci waa kaw gi, waa monde rural bi nga xam ne dañoo tumuranke, mal gouvernance gi am ci réew mi, loolee waa Forum Civil wax nañu ci. Wax nañu tamit tension politique bi nga xam ne moo am ci Sénégal. Birahim Seck ak ñi moo àndal wax nañu lan la ñuy tiit ci réew mi. Yéen kay gi di Source A xëy dañu xibaar naan ñu bus bi nga xam ne moom ngeen doon dégg ay jamono ñu ne dañu ko taal fi nga xam ne mooy ci diwaanu Yaraax, lu jëm ci wàllum attentat, ñi nga xam ne ñoom la ñu njort ne ñoo ko def. Source A nee na mandat nañu leen dépôt. Kenn ki ku ñuy wax Aliou Gueye la, ñu naan ko Jéego, kookee dafay football. Ku tudd Malick Sy, kookee am mécanicien la, bokk na si ñi ñu teg loxo ak ñi ñu mandat dépôt. Am na ku tudd Ndiaye Dia, kookee ab commerçant la ci marché Sandaga, ak ku tudd Alassane Sow, kookee ab livreur la. Journal bi nee na ñii ñëpp la ñu njort ne ñoo laale ci bus Tata bi nga xam ne taaloon nañu ko ay jamono ci diwaanu Yaraax ba am ñu fa ñàkk seen bakkan. Ñii la ñu njort na ñoo def giraawale gi, mandat nañu leen dépôt. Source A moo xëy di ñu ko xibaar. Yéen kaay gi de La Soleil ñu xëy fekk fa ministre Moustapha Ba mi ñu dénk wàllum finance ak wàllum budget ci réew mi, daat nay wax ne Sénégal ba léegi attan na bor bi nga xam ne maanaam moom la amee, te nee na ñi nga xam ne ñooy ay partenaire am ba léegi ñoo ngi am confiance ci Sénégal. Yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, ubbite gi démb la woon, waaye am na ay benn benn élèves yoo xam ne jàngi nañu. Journal bi nee na ci diwaanu Matam ñoom ay jàngalekat la ñu amul. Yéen kaay gi nee na école privée bi bëri na élèves yoo xam ne jàngi nañu ci école privée bi, waaye nag bu dee public bi am na ñenn ñoo xam ne jàngi nañu, waaye ñi sa ëpp dañuy inscrire. Yéen kaay gi de L'As li mu gis ci ubbiteg école gi mooy dafa daal di sooxe, ndax bëri na école yoo xam ne bâtiment ya am na ay ñëgg-ñëgg. Nee na tamit bëri na école yoo xam ne ndox maa nga fay jaaba jonge, am na élèves yoo xam ne ba léegi ñoo ngi seeni vacances. Yéen kaay gi de Le Peuple Quotidien nee na lu jege 300 ci école yoo xam ne ñoo nekk ci ndox mi. Yéen kaay gi di Verdict News ci xët mu njëkk ma ñu fekk fa Ousmane Sow, ràññee ko lool ci lu jëm ci wàllum yett, wàllum.
Art. Waaye tamit ci xën mu njëkk ma, Youssou Ndour ma nga ca, ñu ràññee ko ci lu jëm ci wàllum mbalax. Ci xën mu njëkk ma, maître Ciré Clédor Ly, ñu ràññee ko ci lu jëm ci wàllum avocat ci barreau bu Dakar. Waaye tamit Khaby Lame mi nga xam ne influenceur la boo xam ne adduna bi ñëpp ko xam. Journal bi nag li mu gis mooy Sénégal am na ay doomu réewum yoo xam ne war nañu leen a sargal, war nañu leen décorer ndax seen taxawaay ci réew mi. Journal bi nee na ku mel ni Ousmane Sow, kookee légende la, ràññeeku na lool ci lu jëm ci wàllum art. Bi muy am lu toll ci 10 at ci la commencé lu jëm ci wàllum yett, adduna bi ñëpp ko xam, wane na Sénégal fépp ci lu jëm ci wàllum sculpture africaine. Yéen kaay gi nee na jot nañu décorer ko. Journal bi nee na Youssou Ndour mi nga xam ne roi du mbalax la ñu koy woowee, mu jiite groupe Futurs Médias, créé na emploi ak taxawaayam ci réew mi, war nañu koo décorer. Maître Ciré Clédor Ly, journal bi nee na ku ràññeeku la ci lu jëm ci wàllum avocat, ndax bëri na ay dossiers yoo xam ne ci ay loxoom la jaar. Bi ci mujj di Ousmane Sonko, dossier Karim Wade, Hissène Habré, Abdoul Aziz mi nga xam ne moo fi nekkoon ay jamono président bu Mauritanie, Bassi Gbagbo, ñii ñëpp seen dossier maître Ciré Clédor Ly moo ko doon plaider. Khaby Lame, journal bi nee na icône mondial sénégalais la, influenceur la boo xam ne jamono ji adduna bi ñëpp ko xam. Kookee nag ma ngi wane Sénégal fépp. Journal bi di Verdict News nee na ñu mel nii dañu leen war a décorer. Waaye nag journal bi li ko metti mooy fan yi ñu génn gis nañu ku ñuy wax Ousmane Noël Dieng, ñu daal di koy def ambassadeur itinérant. Journal bi nag jàpp ne loolee décorer woon ñi moo ko ëpp solo, moo ko gën a baax. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu am na pétition boo xam ne lancé nañu ko ci lu jëm ci wàllum courant bu seer bi, ndax facture yi jamono ji seer na ba jéggi dayoo. Yéen kaay gi de La Témoin ak L'Info ñu xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum cancer du sein. Cancer du sein jamono ji li mu rey bëri na, li nga xam ne mooy traitement bi tamit seer na ba jéggi dayoo. Journal bi nee na borom xam-xam yi li ñu xamle mooy képp koo xam ne teel nañoo xam ne yow da nga amee cancer du sein, mën nañu laa faj, waaye nag boo bàyyee ba mbir mi sori dootuñu ci mënati lenn. Yéen kaay gi nag nee na borom xam-xam yi li ñuy sant jigéen ñi mooy ñu dem ci médecin yi bu doon benn yoon sax ci seenu dund, maanaam ñu dem def dépistage. Yéen kaay gi nee na loolee lu ci am solo la, ndax dina wàññi lu bare bari ci ñi nga xam ne ñoo ciy faatu. Mën na see wàññi 100 boo jël lu toll ci 40, maanaam 40%. Yéen kaay gi de Libération xëy dañu xibaar naan ñu Grand Moulin de Dakar jamono ji ñoo ngi ci guddi gu bët séddiku la, ndax redressement fiscal la ñu leen defal toll na ci 12 milliards. Yéen kaay gi de Le Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum njënd meek njaayum gerte gi, jamono ji nag mbir maa ngi ci pression. État bu Sénégal ay milliards lay wër jamono ji ngir jënd gerte gi. Yéen kaay gi de Dakar Presse xëy duñu xibaar naan ñu imam Dicko ci diwaanu Mali ma ngi woo askan wi ngir ñu wàcc sa mbedd ma ngir nag fexe faa jëlee ki nga xam ne mooy Assimi Goïta. Yéen kaay gi de L'Observateur ak Verdict News xëy di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Journal yi xëy di ñu tàggee Momy Seck mi nga xam ne moo nekkoon soxna Bougane Gueye Dany. Yéen kaay gi de La Point Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu askanu Sénégal démb aw tiis la ñu yeewoo, ndax bi ñu yeewoo ñu tàggee Sénégal Momy Seck, ñu bare bari am nañu lu leen naqari. Journal bi nee na Momy Seck moo nekkoon soxna Bougane Gueye Dany, waaye ndimit moo nekkoon doomu Thione Seck. Yéen kaay gi nee na Momy Seck ko effacé la woon, maanaam nit la woon koo xam ne daawul feeñ, malgré nag fi nga xam ne fi la bokk ak ñi nga xam ne ñoo ko wër, ndax famille bu ñëpp xam ci la bokk. Borom këram tamit ràññeeku loola, waaye terewul Momy Seck kenn daawu ko gisa. Journal bi de La Point Quotidien nee na Momy Seck rôle bu am solo la doon joué fi nga xam ne mooy des médias, musul soppeeku. Jébbal nañu ko boroomam niki démb ci armeelu Yoff. Bougane Gueye Dany di borom këram andi na ay kàddu yu seede, nee na jigéen la ko exceptionnel, sama xel dal na si moom, jàmbar la woon. Yéen kaay gi de La Tribune, Khalifa Ababacar Sall nee na li nga xam ne moo dal Bougane Gueye Dany metti na lool. Ñi nga xam ne ñoo liggéeyee Zik FM, ñoom Simon, ñoom tim wax nañu kàddu yu seede ci Momy Seck. Nee na ñun nit la woon koo xam ne ku amoon yërmande, ku ànd ku dal, ku efficace. Journal bi nee na jébbal nañu ko boroomam ci armeelu Yoff yi ci wetu waajuram wu góor di Thione Ballago Seck.